Nekk ci Suuratu Taaha, wala jël tey fukkeelu aaya bi ak ñett. Suuratu Taaha ci aaya 13. Kon inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu Boroom ci bi ñu dugalee ci weer bi di Zul Hijja, di weer wu màgg ci lislaam, ban fukki fan yi te jiitu moo gën mboolemi fan yi nekk ci at bi yëpp. Àllarba ji nekkoon ñaareelu fan. Kon insha Allah ñu ngi koy niñ ko daan defe bés bu nekk rek, di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ca Masjidul Haram ak ñi leen fa nar a fekk yépp. Yal na Yàlla yombalal leen seen aj, sàmm leen te delloo leen ci aj bu ñu nangu, boole ñoom te yool ba. Mi ngi noonu. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Sunu Boroom muy wax ak jaamam ba Muusa: wa ana axtartuka fastami' lima yuuxa. Muusa, man Yàlla day maa la tànn, déglul li may waxee jëme ci yow. Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Man day may Yàlla mi nga xam ne kenn yoowul ñu koy jaamu ku dul man. Fa'budni wa aqimi salaata li zikri. Jaamu ma te taxawal julli ngir fàttaliku ma. Inna saa'ata aatiya, bisu penc nag luy ñëw la. Akaadu uxfiiha, xaw naa ko sax nëbb. Li tujza kullu nafsin bima tas'a, ngir ñu fay bépp bakkan te la nga xam ne moom la faggu. Fala yasuddannaka anha man la yuminu biha, bu mu la fekk mukk ci waajal bisu penc googee koo xam ne gëmu ko. Wattabaa hawaahu, topp ay bànneexam, fa tarda, kon day da nga alku. Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, moo lan moo nekk ci sa ndeyjoor bi yow Muusa? Qaala hiya asaaya, mu ne ko lii day sama yat la. Atawakkau alayha, dama ciy sukkandiku bu may dox. Wa ahussu biha ala ganami, dama ci bàcci, mooy di ko dóor ci kaw coro garab yi, ngir ci kaw sama jur, ngir xob yi wadd ci sama jur. Waliya fiha maaribu uxra, dana ma ñëw ci yet bi ay jëfandikukaay yeneen. Qaala alqiha ya Muusa, sun borom ne ko sànni ko yow Muusa. Fa alqaaha fa ida hiya xayatun tas'a, ba mu ko sànnee rek mu nekk jaan joo xam ne ma ngay daw. Qaala xudha wala taxaf, borom bi ne ko jël ko te bul tiit. Sa nuiduha siirataha al ula, daañ ko delloo ca melokaanam bu njëkk ba. Mi ngi noonu mbokk biñ fi mujjee dajee, yonent Yàlla Muusa mi ngi dox ci àll bi di ñibbi ca Égypte, ànd ak njabootam, daa di seen benn safara. Mu ne xaar leen ma, su ma demee danaa fa indi sawara wu ngeen jaaroo, wala ma fekk fa am njub. Te jaam bi it day wax jàmm, moo tax njub gëm yaakaaroon te may ku koy tegtal ci yoonu Égypte, fekk na ko njub gu ko gën a mat, gën koo matale, te mooy sunu borom Yàlla teg ko ci yoonu njub, teg ko def ko bu yonent muy jubal du jubalaate. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala woowoon na ko gannaaw ba wax ak moom ay wax, loolu la ñuy mottali tey. Borom mi ne ko Muusa, man day maa la tànn. Te xam ngeen mbokk, sunu borom mu ne yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar, mooy bind lu ko neex, mooy tànn.
Sunu yonent Yàlla Muusa tànneef la ci biir tànneef ci biir tànneef. Yàlla tànn na ko mu yonent, Yàlla tànn ko mu bokk minal mursalin ñi mu yónni, bokk ci yonent yi gën a mag muy ulul azmi min rusul. Te it Yàlla xam na fan lay def ak yonentam. Borom bi na ko nag déglul li ma lay wax bu baax. Te it loolu lañu Yàlla sant ñun ñëpp, mooy bu ñuy jàng alquran déglu leen ko ngir ma yërëm leen. Fa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Te muy déglu bëgg a jëriñu. Lan la ko Yàlla jëkk a wax? Mooy li mu jëkk a wax mboolemi yeneen, mission principale mboolemi yeneen mooy xamal ne Muusa man may Yàlla, kenn yeyowul ñu koy jaamu ko dul man, kon nag ma jaamu. Loolu muy wane tawxiid ci wéetal Yàlla, waaye tawxiid ci jaamu ko. Loolu tax ñaari saar yu mag yonent bi alayhi salaam daan ko tarilu nit ñi ci place yu bëree bëree bëri. Qul ya ayyuhal kaafiruun mooy fa'buduni, mooy moytu lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, nga jaamu mu man kese. Qul huwallahu ahad moo lay won ne Yàlla mooy kenn ci ñu yeyoo ñu jaamu ko. Gannaaw ba na nga taxawal julli ngir fàttaliku ma. Mbokk, julli mi ngi noonu, dafa ñëw ngir fàttali la sa borom subhanahu wa taala. Loolu it moo tax ba mbokk nga law xam ne du wareef ci nit ñi ñu jàng làmmiñu arab, waaye wareef la ci yow jullit li ngay wax ak sa boroom bés bu nekk ba baa ngi dajeeg moom, nga xam loolu lu ñuy firi. Bés bu nekk nga tari fatiha 17 yoon, bés bu nekk nga wax 100 yoon allahu akbar, bés bu nekk ngay sujud di wax subhaana rabbil ala, subhaana rabbil azim ila axiri. Loolu ngay wax ak sa borom war nga koo xam. Booy julli nga teewlu ko, bàyyi xel ci julli gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dana ci may 10 degré. Dana am ku julli ba pare am 10 sur 10, am koo xam ne juróom-ñeent lay am, ci ñett, ci ñaar, ci benn. Mi ngi noonu te nañu fàttalikoo seen borom ci julli googee. Li suñu borom it ne waqimi salaata li zikri, borom xam-xam yi dañ koy daliloo ci ne Yonent bi alayhi salaam ne képp koo xam ne dafa nelaw ci julli wala mu fàtte ko, na ko julli bu mu ko fàttalikoo, foofu mooy waxtoom. Julli gi nga julli wala da ngay tukki une semaine ci gannaaw, i man day keroog bi may dem Ndar fàtte woon naa ne julliwuma tàkkusaan. Fi nga ko fàttalikoo foofay waxtoom, jógal nga julli. Fi nga nelawee ba yeewu itamit foofay waxtoom, jógal nga julli. Donte ne mbokk loolu accident la war a doon, waaye warul doon lu sax. Jullit mën ngaa biddanti mu nekk accident ci yow, ay loo xam ni daf lay dal mu metti la lool. Mi ngi mel ne tey boo doon xëy daa di tardé ci xëy ba, ku ne xam ne loolu nit ki mënul nekk machine fixe, service bu mu mën a doon daañu ko toléré ni noonu. Waaye tey boo doon liggéey ci suñu service privé yi, yow ñu wax dañoo war a dugg 7 heures wala 7h30, bés bu nekk 9 heures ngay ñëw, ndax gaa yi loolu du am problème. Ah kay, kon it waxtu julli nga noonu suñu borom dana ca may benn délai. Mooy tey da ngay xool li ñu affiché ci table bi, ñu ne 6 heures masalan la ñuy julli fajar, suñu borom may la un délai ba 7 heures. Heure boo ko fi jullee dana la ko toléré. Amaa nag bàyyi ba waxtu yu paase ngay doog a jóg di julli, mbokk loolu ci alkaange yi alak doomu aadama la bokk. Te ñu jàngoon ko ci saar bi ñu génne ci suratu Maryam, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabaw shahawat. Rawatina yow miy liggéey, nga xam ne du lundi au vendredi bu nekk da nga yeewu fajar préparé wu xëy, waaye tey di dimanche duma liggéey, nga daal di branler nelaw ba heure bu la neex. Mbokk loolu sa patron nga gën a fonk ci sa borom, wala bu dee yaay sa patron bopp, sa commerce nga gën a fonk ci sa borom. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Borom bi subhanahu wa taala daal dina ko ah Moussa, xamal ni bisu penc ngi ñëw, xaw naa koo nëbb sax. Borom xam-xam yi ne sunu borom mu ne xaw naa koo nëbb sam bopp sax, donte ne Yàlla laa yaxfa alayhi shay'un, waaye li wóor daal mooy malaaka xamu ko, yonent xamu ko. Keroog ba ko Jibril laajee sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, daf na ko ki koy laaj, ki ñuy laaj day gënu koo xam ki koy laaj.
Ay loolu kenn xamu ci dara. Li ci mën a am daal mooy jege na, ndax yonent bi alayhi salaam bim naan bi ma Yàlla yi génne bis penc jege na, 1400 tegu na ci encore. Xaw naa koo nëbb. Bisu penc bu ñëwee lan moo fay xew? Sunu borom mu ni bépp bakkan daañ ko fay lim liggéeyoon ci kaw suuf. Su ko defee mbokk, xamal ne yaa ngi liggéey di dem bés bu nekk, waxtu wu nekk, lépp loo xam ne def nga ko ci kaw suuf, lu mu tuuti tuuti, loo xool, loo wax, loo déglu, loo jël, loo joxe, fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Loo mën a def lu mu néew néew, loo ko xeeb, ba da ngay gis keroog tooñkat ba tooñoon da nga ne yaa waylatana ma li hadha alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ay waa ñun day alko nañu, suñ téere jëf bii day yu rëy yañ doon def, yu ndaw yañ doon def, bàyyiwu ci dara. Tujza kullu nafsin ma tas'a. Mbokk, loolu nekk rendez-vous bu rëy. Suñu borom nag ne ko fexeel ba ku gëmul bisu penc bu mu dox sa digganteeg waajal bisu penc. Ay mbokk julit, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Julit ak yéeféer waruñu bokk programme, doonte ne actuellement Occident ni mu noté adduna bi dafa bëgg jullit ak yéeféer yépp bokk programme. Moo gaa yi li ñu tuddee droit de l'homme, ndax xam ngeen ni occidentaux yi dañu jàpp ne ñoom nañ gisee adduna, adduna yépp ko war a gisee. Di dégg ngeen kilifa googu Obama boobu jiite États-Unis, bi mu ñëwee fii lan la wax suñu président yi, mooy góor jigéen saxal leen ko ci dëkk bi am déet. Lépp loo xam ne nii ñoom jàpp nañ ne lu rafet la, looloo rafet. Am naa la Yàlla ak yonent bi tëral ci ay loi, ñu jàpp ne loolu dafa ñaaw, bépp réew bu ko taxawal ñu dal sa kaw. Fexe suñ ndaw ñu indi lu ñuy tuddee pensée unique. Loolu it moo tax ba mbokk suñu borom mu ne yow jullit bokku ñoom programme buñ la fekk. Te bokk na lu ñuy gën a mën a fegaatee rawatina suñu ndaw ñi li ñuy tuddee internet ak mass média. Internet nga xam ne xale yi tey ñoom ñépp ñoo ci branché, Facebook baag yeneen yu dul yooyu, nga xam ne seen temps yépp ca lañ koy def. Mbokk, loolu da lay fekk ci waajal bis penc. Bu dee ne mass média yi, rajo yi, télévision yi, journaux yi, da ngay gis nit ñi liñ koy consacré, liñ koy jox ci seen jot, kenn xamul nu mu toll. Loolu mbokk da lay fegal ci waajal bis bu màgg buy ñëw sa kanam, nga xam ne bépp minute, bépp heure boo toogoon jaamuwoo ko ci sa borom, da nga koy rëcc ëllëg yawmal qiyaama. Fala yasuddannaka anha man la yuminu biha. Bul ma toppal kii topp bànneexu bakkanam, kon de yow da nga alku. Gaa yi kan la Yàlla di waxal? Muy Muusa alayhi salaam. Nee na ko boo toppee gaa yu réer yi, yow da ngay alku. Di message boo xam ne ñun ñépp ñoo ko war a jëfandikoo. Borom boobu nag daal di commencé nag, Muusa tiit na, jaaxle na, mbir bi bett na ko. Sun borom Yàlla di ko delloo si, daal di koy laaj loo xam ne moo ko gën a xam. Loolu it ñuy wane ne mbokk Yàlla subhanahu wa taala day mi ngi wax ak jaamam yi nam ko soobi, waaye mi ngi gis lépp. Mu ne ko ak Muusa, li nekk sa ndeyjoor bi lu mu doon? Li nekk sa ndeyjoor bi lu mu doon? Muusa dooga ne xinnet, dooga dellu siwaat. Xam nga mënoon naa wax rek sama yat la, waaye mu ne hiya asaaya, sama yat la. Yàlla laaju ko loo koy doyee de, waaye mu ne yat bi dama ciy sukkandiku bu may dox. Te xam ngeen ne sàmm yi nekk ci àll bi dox ci kilomètre, xëy suba di dox ba ngoon, yat boobu ñuy sukkandikoo da leen di dimbali. Ak noonu tamit koo xam ne nii dem nga ba nekk mag, léeg-léeg da ngay gis ne dox kese mën na la sonal, ngay yor lu mel ne benn balaman wala yat daf lay dimbali. Mu ne ko dama ci sukkandiku bu may dox. Gannaaw ba su ma demee sama ci garab yi moom lay bàcc ngir xob yeeg branche yi ndaw yi di wadd pour sama jur gi mën a lekk, ndax man ab sàmm la, doonte ne am naa ci yeneen jëfandikoo yeneen. Ngi noonu xëy na mën na lépp lu ko mën a attaqué, mën na ko caaray yu demee noonu. Loolee mbokk sunu borom daf ñu ciy jàngal doomu aadama bi war nañ koy may muy wax. Doomu aadama dafa soxla wax. Soo gisee Europe ñu ci bëri di stressé, Di dof, ay tonnes de médicaments la ñuy naan, parce que li nekk seen xol duñ ko wax. Foofu foule solitaire la, kenn faaluwul kenn. Am na ñun bokk na lu ñuy Yàlla defal mooy relation bi nit ñi am, ku nekk dajeeg sa moroom, waxtaan, ree, loolu day féexal sa xol. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu moo tax am koy diisool ci say problème, am koy waxtaanal, xamal ne loolu lu am solo la, ba Yàlla sax indil ñu suratu Shura. Mi ngi noonu, soo demoon dëkk yi mel na Europe, am na fa ñuy tuddee des médecins psychanalystes. Seen liggéey mooy lan? Mooy ñooñu am ay problème ci amuñu kuñ ko waxal, ñoo ñëw seet si leen. Bu ko defee dañ lay tegal benn canapé, di la laaj ngay wax foo juddoo, foo yoroo, bi nga amee 10 ans, 15 ans, di la waxaloo ngay wax suba ba ngoon rek. Gis ngeen, en général boo ko jógee sa xol féex, daal di wér. Waaye kon doomu aadama daa soxla wax. Moo tax Moussa défouléwu, défouléwu, défouléwu pour lee loolu mën koo dala. Mi ngi noonu. Sunu borom Yàlla nag na ko: waaw Moussa, sànnil sa yet bi. Moussa yet bi amal na ko njëriñ bu bëri bi yépp, Yàlla na ko sànni ko. Ah, Moussa daal di koy sànni. Loolu it mu ñuy wane na mbokk, lépp loo xam ne yaa nga ca, sa intérêt nekk ca, bis buñ la laa lii dafa xaraam nga la waay bàyyi ko. Waa ji mi ngi nekk ci benn poste di maccaat, maccaat bu baax. Ñu ñëw leeral ko ne ko: ah, tee ngaa yem ci sa salaire, maccaat bi ngay maccaat dafa xaraam. Mu ne ah, mu laa, mu ne bàyyi naa ko bis na ki tey. Ah, yow cigarette bi ngay tux, xanaa xamoo ne borom xam-xam yi day dëppoo nañ ni cigarette léegi dafa xaraam, gannaaw bañ gisee dégâts yi nga xam ne moom lay def. Ah, ñu daaw kon de gis na ko tey bàyyi naa cigarette. Yow mii PMI, ah, xanaa xamoo ne tubaab bee ko taaral, waaye PMI dafa xaraam. Ah, dafa xaraam. Ah, bis na ki tey banaa ko. Te mooy loolu mooy mbir bi. Sànni ko, Moussa sànni ko. Borom bi subhanahu wa taala nee na bi mu ko sànnee rek, mu daal di koy gis mu nekk benn jaan bu mag bu daal di daw riir di dox jëm ci Moussa. Suñu borom mi ngi ñuy wax ci beneen aaya ne Moussa bi mu gisee jaan ji def na waqet daw. Te Moussa ci góor ñi ngi gën a mat ci góor ñi la, waaye maadaama jaan ji ni mu toll, Moussa dafa daw wala mudbiran wala mu yu'aqib. Suñu borom subhanahu wa taala woowaat ko ne ko: Moussa, kaay, bul tiit, kaay, demal nga jàpp jaan bi, daañu ko delloo mu nekkaat sa yat ba. Léegi Moussa mi ngi def le contraire la mu defoon sànq. Lu ko amaloon njëriñ ne sànni woon ca Yàlla tax, tey nag lu koy lor la attaqué ca Yàlla tax. Te loolu it mbokk formation bu ko Yàlla di defal, ndax ma nga jëm ci Firawna. Te it mbokk saxaabatul kiram yi doon jihaad noonu lañ meloon. Amul benn armée l'islam bu mas a jóg di xeex lu dul armée noon bi ëpp na ko au moins deux fois, waaye teewul lañ daan dem attaqué leen. Moussa, attaqué jaan bi nga téye ko, danaa ko delloo mu nekkaat yat. Moussa attaqué ko, téye ko, mu nekkaat yat. Te booba Yàlla it mi ngi ci jàngal ndekete ab armée waruñu leen a dajale rek, recensé leen, wasalaam, bàyyi ba ger jot ñu leen dem leen. Waaye war nañ leen a former, tàggat leen ci manipulation des armes avant ñu leen di yóbbu ci guerre yi, am déet? Comme Moussa yat bi moo nar a nekk armam bu mu nar a jàkkaarloo Firawna, bu demoon rek te Yàlla entraîné wu ko ci, bu sànni yat bi mu nekk jaan, Firawna dana daw, waaye Moussa day daw, am déet? Waaye tey gis ne sunu borom entraîné na ko ba Moussa xam ne ne moom am na fitu ñëw téyewaat jaanam. Sunu borom nag doo ko wax, ah, jógal nga dem ci Firawna, doonte ne dana ko ci dolli beneen aaya bu ñu nar a jàng léegi. Mi ngi noonu. Sunu borom mu ni: wadmum yadaka, jëlal sa loxo nga taf ko, ila janahika, ci sa mbagg mi, ay ci suufu mbagg mi. Taxruju baydaa min gayri suu, dana génn weex tàll lu àndul ak benn lor. Ayatan uxra, muy beneen aaya bu mag. Li nuriyaka min ayatina al kubra, ngir ñu won la ci sunu kawtéef yi mag yi. Léegi nag, idhab ila Firawna innahu tagha, demal ci Firawna, moom day daa bew. Qaala rabbi shrah li sadri, mu ne ay Yàlla, yaatalal ma sama dënn, wa yassir li amri, nga yombalal ma sama mbir, wahlul uqdata min lisaani, nga daal di fecci ab pas-pas ci sama làmmiñ, yafqahu qawli, Ba ñu nekk di dégg la nga xam ne nii mooy sama kàddu gi. Waj'al li waziran min ahli, te nga defal ma ndimbal ci sama njaboot. Haaruna axi, def ko muy Haaruna sama frère, mooy sama mag. Ushdud bihi azri, dëgëralal ci moom sama gannaaw, ay sama kattan. Wa ashirkuhu fi amri, te nga boole ko ci sama mbir, ay def ko muy yeneen. Kay nusabbihaka kasira, ngir ñu lay sabbal lu bëri. Wa nazkuruka kasira, di la tudd lu bëri. Innaka kunta bina basira, yow day nekk nga ci ñun ñoo xam ne ku ñu xam nga, ay ku ñu gis nga, ay ku xam suñu mbir lañ. Qaala qad utiita su'laka ya Muusa, mu ne ko ay yow day Muusa, xamal ne jot nga ñaan gi nga xam ne ñaan nga ko. Wa laqad mananna alayka marratan uxra, doonte ne man day baaxe woon naa la woon beneen yoon budul bi. Mi ngi noonu. Mbokk, Muusa am na benn preuve bu mag bu mu jëmee ci Firawna, ca sunu borom musul yónni benn yonent lu dul jox na ko xar baax boo xam ni kenn ci àdduna mënu ko. Sénégal am nañ juróomi yonent yu fi woote ko mu luy seeni xar baax, mi ngi noonu. Ñaareelu kawtéef bi, mu ne ko Muusa, boo demee ci Firawna, na nga jël sa loxo dugal sa suufu mbagg, soo ko génnee day weex tàll. Ñu ne Muusa dafa xeereeroon, dafa nekkoon diggante koo xam ne ku weex la te ñuul, mais boo dugalee loxo bi bu génnee day weex tàll ànd ak leer. Loole di beneen kawteef buy woñe ne Yàlla mi nga xam ne mooy bind di rey di dekkal, moo jël yat bi def ko jaan, jël jaan def ko yat. Yàlla moom it mooy al musawwir. Te xam ngeen mbokk, suñu borom Yàlla moo ñu melal ñii ñuul, ñi jaune, ñii weex ila axiri. Bal da ngay gis benn xar li ñuul li weex ila axiri. Nga xam ne kon kooku moo la yónni. Loolu di beneen aaye beneen. Léegi nag Muusa, ngir ma woon la samay kawteef yu mag yi, mi ngi noonu. Demal ci Firawna, Firawna day ko beew la. Mbokk, Firawna beew gam beew woon, daanaka benn doomu aadama yëggu fa. Ndax xam dem ba ne ana rabbukumul aala, man maay seen borom bi gën a mag. Maa alimtu lakum min ilahin gayri, xawma benn yàlla bi ngeen war a jaamu bu dul man. Beew mun ta passé loolu. Loolu ci ay waxam la. Bu dee ci jëfam ya, bani Israël ku julli di góor mu ren, ku jigéen mu yóbbu ci chantier nga liggéey, mooy terroriser leen. Kon ku beew la. Loolu nag di mission bu mag. Te beneen aaya sunu Muusa sax dana joxe ngànt, inni qataltu minhum nafsa, Yàlla man dama faa rey bakkan, fa axaafu an yaqtuluun, ragal naa bu suñ ma gisee rek daañ ma rey ila axiri. Ay sunu borom na ko demal rek. Ca la Muusa doog a ñaan Yàlla, na ko Yàlla yaatalal ma sama dënn, yaatalal ma sama dënn ba ma am fitu mën a dem, am dalu mën a dékku lépp lu may dégg ci ñoom, te amit xam-xamu mën a taxawee li may taxawee. Te loolu suñu yeneen ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla moo ko ko defal. Mooy alam nashrah laka sadrak, Yàlla yaatal ab dënnam, te mboolem yeneen ci loolu la. Loolu it mu wane képp koo xam ne it da nga nekk ci ab responsabilité, war ngay ñaan yaatal sa dënn ba loolee nga attan ko. Ñaareel bi mu ne ko Yàlla yombalal ma samay mbir, yombalal ma samay mbir. Jullit day xam ni la yonent bi alei salaam doon wax mooy li am: allahuma la sahla illa ma jaaltahu sahla wa anta tajalul hazana iza shita sahla. Yàlla amul lenn lu yomb lu dul loo yombal. Bu la neexee nga fekk lu jafe nga yombal ko. Ko defee jullit loolu lay gëm. Lépp looy jëm nga la waay xamal ne Yàlla rek ko mën a matal. Ay Yàlla yombalal ma sama mission bi. Te moom it la Yàlla wax sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ba fi mu koy wax inna ma'al usri yusra. Te mooy dinaa la yombalal ak yombal, jafe-jafe bu ne day ànd ak yombal. Moussa dafa nekkoon ko dëroon ba wax ji jafe woon ci moom lool. Bu fassiru ne wax nañ koy wax yu bari, waaye ñu wax li Yàlla, li ñu Yàlla wax daal, xam nañ ne moom làmmiñ ba fasu woon na. Ñu bari daawuñu mën a comprendre ay waxam. Mu ne nag Yàlla, Yàlla nañ ma tekkil benn pas-pas sama làmmiñ ba ku ma mën a waxal mu comprendre.
Te gis nga dañ ne ñeneen ci daaw ñu ñaan Yàlla lu dul aajo, ndax bu ko neexoon na ko dindil ma complètement suma dër bi, waaye def na ko dindil ma benn pas-pas ba ku may waxal comprendre. Te loolu rek mooy jubluwaayu wax, mooy ki ngay waxal dégg li ngay wax, terminé. Amma éloquence yàgg yooyu moom ay complément la rek. Loolu même doonte ni ay waxam daañ ko dégg, mais Firawna sax dana ko jëm exploité. Am ana xayrun min hada alladi huwa mahinun wala yakadu yubin. Ay yéen waa Misra, ban ngeen di topp wala kii nga xam ne nii ku ñàkk solo la, ay doomu jaam la ba pare moom mënul sax leeral ay wax. Gis ngeen, waaye Moussa lam ñaanal Yàlla mooy loolu, dindil sama làmmiñ pas-pas ba ñu mën a dégg samay wax. Waaye it Yàlla, Yàlla nag may ku ma dimbali ci sama njaboot, Yàlla na nga may ku ma dimbali ci sama njaboot. Ca kooku Yàlla na nga ko def Haaruna muy sama doomu ndey. Haaruna moo magoon Muusa alayhi salaam. Te loolu dañ ne ramm gi gën a rëy gu doomu aadama ramm moromam ci àdduna, ñaan gi gën a rëy gu doomu aadama ñaanal moromam ci àdduna mooy la Muusa ñaanaloon Haaruna, te mooy ñaanal ko mu nekk yeneen. Yàlla nag ma dimbalee ci moom, mu dimbali ma ci sama mission bi. Yàlla na nga ko boole sax samay mbir mu nekk ab yeneen, ndax Yàlla mën na ko boole Haaruna mu nekk ab saxaabaam, comme yeneen bi alayhi salaam ni mu amoon ay saxaaba, waaye Yàlla da koo baaxe defal ko ko yeneen. Comme yeneen ci Yàlla Ibrahim bi muy gàddaay ànd ak doomam ja, ay doomu magam ja, yeneen ci Yàlla Luut, sunu borom dafa yónni Luut def ko moom mu nekk yeneen. Ne ngi noonu, ay Yàlla na ko def mu nekk yeneen ngiree ma mën a ànd ak moom di la sabbal lu bari, di la tudd lu bari. Te mbokk ànd ci jaamu Yàlla mi ngi noonu. Yeneen ci bi alayhi salaam nee na benn julli boo julli yow rek nga julli woon ko ci mbooloo gën na ko 207. Loolu ca mbooloo mi ngi commencé ci ñaar, ngir ñu lay tudd lu bari, di lay fàttaliku lu bari. Te loolu mbokk jullit ñu bàyyi ci xel, jullit mooy kiy tudd Yàlla lu bari, di fàttaliku Yàlla lu bari, rawatina mbokk ci fukki fan yii ñu nekk. Ngalawaay nañ ciy bari subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wallahu hawla wala quwwata illa billah. Ci bari loolu allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, comme ni ko Yàlla santaane yonent bi alayhi salaam feddili ko, ngir ñu ànd di la tudd lu bari, di la sabbal lu bari. Te loolu it mi ngi noonu, ay jaam fu ñu nekk di fàttali ci Yàlla, di tudd Yàlla, malaaka yi dañu leen di jege. Mu ne ko nag ay Yàlla, yow day yaa gën a xam ci ñun, yaa ma xam ba tànn ma def ma yonent, waaye xam nga Aaruna sama frère na ko baax la, te mooy yeyoo na moom it nga tànn ko def ko yeneen. Sunu borom Yàlla daal di dëggal waxi Muusa ne ko ah kay, li nga ma ñaan day may naa la ko, li nga ma ñaan may naa la ko. Doonte ne Muusa du tey laa la jëkkalaayu biir, man day baaxe woon naa la lu jiitu lii, te mbaax boobu la Yàlla di ñuy nar a nettali léegi. Mi ngi noonu. Sunu borom mu ne id awhayna ila ummika ma yuuxa, ba ñuy wax yu jëme ca sa yaay ja lañ ko wax yu an iqzifiihi fi taabuut, te mooy jël ko nga daal di koy tabbal ci benn kees, faxzifiihi fil yam, nga tabbal kees googee ca biir duusu dex ga, fal yulqiihi l yam bi saaxil, su ko defee li nga xam ne mooy duusi dex gi dana ko jël yóbbu ko ci tefes ga, yaaxuduhu aduwun lii wa aduwun la, dana ko jàpp sama noon ñeel ma, noon ñeel ko moom Musa. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nii laa sànnee ci yow cofeel gu bawoo ci man, wali tusnaa ala ayni, ngiree it ñu defar la ci samay bët, ay ñu yar la ci sama surveillance, ci sama sàmm. Istamsi uxtuk, ba nga xamee ne ma ngay dox sa doomu ndey ba, sa soxna, sa doomu ndey bu jigéen ba, sa jigéen ba, fa taqulu hal adullukum ala man yakfulu, mu ne moo ndax du ngeen kay ma tegtal leen ci koo xam ne nii dana ko mën a fekk, man koo wattu, man koo nampal, man koo yor, mi ngi noonu. Fa raja'naaka ila ummik, nii lañ la delloo ca sa yaay ja, kay taqarra aynuha wala tahzan, ngiree mu dal bëtam ya ca mu bañ a nekk koy tiisu. Wa qatalta nafsa, Nga wëlbati ko rey bakkan, fa najjaynaaka min al-ghamm, ñu daal di lay musal ca njàqare ga la daloon. Wa fatannaaka futuna, ñu daal di lay fitnaal ay fitna. Fa labista sinina fi ahli Madyan, nga daal di sax ay at ca njabootug Madyana ga. Summa jita ala qadrin ya Muusa, gannaaw ba nga ñëw ci ab dogal yow Muusa. Wa sanaatuka li nafsi, man day maa la defaroon ñeel sama bakkan, ay maa la yaroon jaarale ci jaar-jaar ngir sama bakkan, def la yonent. Idhab anta wa axuuka bi ayaati, demal yaa sa frère ci samay kaawteef yi ma leen jox, samay aaya. Wala taniya fi zikri, te bu leen sàggan mukk te la nga xam ne mooy sama fàttaliku. Idhaba ila Firawna innahu taga, dem leen ci Firawna, moom kat ku bew la, waaye fa quula lahu qawlan layyina, su ngeen demee ni ngeen ko wax wax ju nooy, laallahu yatazakkaru aw yaxsha, ngiree mu fàttaliku wala ngiree mu ragal. Mi ngi noonu mbokk, sunu boroom mi ngi wax yonent Yàlla Muusa ne ko xamal ne baaxe naa la, def laa la yonent, def sa frère muy yonent, waaye baaxe woon naa la lu jiitu loolu. Te mooy Muusa, sunu borom daa dogal Firawna ay buxaabaam nee nañ ko kii nar a daaneel sa nguur gi mi ngi bokk ci bani Israil, jamono ji la war a judd. Firawna ne kon kuy judd ju góor rey leen ko. Ñu demee dem ba mujj ñu naa dañu ragal ne kon dootuñu am jaam ñu liggéeyal, ñu naa kon nañu rey at bi, beneen at ñu bàyyi. Bu doon tere doomu aadama mooy def, day bàyyi ba at bi ñu bàyyi mu juddul Muusa am déet, waaye at bi ñu bàyyi ci la Haaruna judd, amma at bi ñu war a rey ci la Muusa judd. Sunu borom Yàlla daal di wax yu yaayam xamal ko ci nam ko dafa yónni woon ci yeneen ci moom comme Mariama wala nu mu ko xamale, ne ko sa doom ji soo yëgee ne garde yi ñu ngi ñëw, te dañ daan def inspection générale ci mboo dem këru bani Israël di xool ndax am na jigéen bu jur doomam de. Mu ne ko boo gisee garde yi ñëw, jël ko dugal ci kees nga daal di koy sànni ci dex, bul ragal bul tiit, inna raaduhu ilayk wa jailuhu min al mursalin. Xam na ko Yàlla di wax feneen, bul tiit, sa doom ji danaa ko dellu ci say loxo, te moom yeneen ci lay nar a doon. Loolu kon yaay ji moom xamoon na ko bu yàgg ngeen loolu. Kon mu def loolu, mu ne ko boo ko sànni dana dem ba ci noonam Firawna moo koy for ak famille. Loolu ci yeneen saar. Amma fii sunu borom mu ne Muusa, man day maa sànni ci yow cofeel. Te gis nañu ne Muusa bi mu demee, te dañ ne Muusa mooy ci langue hébreu mooy kees ci ndox, kees ci ndox. Ñu ne bi ko Yàlla yóbboo mu topp flot bi ba ci palais Firawna, mbindaani jabari Firawna ñoo nekkoon ci wetu géej gi la Niil. Ci noonu lañ gis benn kees, ñu naa am na kees géere mi ngi ci ndox mi di ñëw. Biñ ñëwee ñu dajj ko, muy benn xale, xale boo xam ne kenn mësul gis bébé bu rafete noonu. Ñu yóbbu ko ci jabari Firawna, jabari Firawna gis ko rek, fekk mu mësul am doom, mu daal di nekk dem ci Firawna, da ko ah Firawna, kii day sama Yàlla mu ñu ko yónnee, mën na am mu jëriñ ñu wala ñu jàpp ko sax def ko doom. Te loolu mu wax ne mën na am mu jëriñ ñu, alhamdulilah moom day jëriñ na ko, doonte ne moo nekk alkaangi Firawna. Mi ngi noonu, laa taqtuluhu, am na lu ca gaa yi nettali, xëy na ñu nettali ko, Yàlla xam ndax dëgg la am du dëgg rek. Ñu ne Moussa bi muy xale di raam daa ñëw fekk Firawna toog, mu jàpp ci sikkim bi xëcc rek, Firawna daal di ngelawal ngelaw bu foor, dégg nga, daal di ne woo yaay ji, ay jabar yi Firawna bi ko yaayu woon, ne ko kii ragal naa mooy fitna biñ may wax, kii dama koy rey, kii du xale. Yaa ngi dégg, mu ne ko déet xale la, waaw, mu ne ko kii du xale. Soxna si dem indi benn xal ak benn tàndarma, ñoo teg ci wetu Moussa. Moussa jël xal bi rek fex, ñu ne loolu moo taxoon làmmiñ bi am li mu am. Loolu nag bani Israël yi ñoo koy nettali, Yàlla xam dëgg la du dëgg. Almuhim, Yàlla mu ne ko sànni naa ci yow cofeel, ku la gis bëgg la. Moussa alayhi salaam daa di nekk noonu. Sunu boroom indi beneen fitna, gannaaw fitna mu judd ñu war koo rey.
Mu daal dina ko mën maa la sàmm ngir ñu yar la ci sama kanam. Moonte ne ni dañuy gëm ne Yàlla subhanahu wa taala am nay bët, doonte ne dañuy gëm ne dara melul na bët yooyu. Loolu la doomu aadama di gëm, am nay bët, doonte dañuy gëm ne dara melul na bët yooyu. Léegi mu ne ko beneen fitna bi ko Yàlla def, jamono yooyu biberon yi xewul, xale yi dañ leen di nàmpal, jigéen ñi ñoo leen di nàmpal. Waaye jigéen ñi ci palais bi yépp woo nañ leen, ku jabaru Firawna indi pour mu nàmpal ko rek, Moussa bañ. Fuñ ko yóbbu Moussa bañ, bay bëgg a waaje dee. Ci noonu la fekk sœur bi mi ngi koy topp. Yaay ji waxoon na ko na ko topp. Loolu mi ngi ñëw ci yeneen saar, qussiihi fa basarat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun. Léegi mu ñëw mu ne leen xanaa du ngeen kaay, man de gis naa fee benn soxna boo xam ne mosumaa gis jigéen benn xale bu bañ weenam, te yaayam lay wax kat, te moom Moussa bokk ndey ak baay. Garde yi na ko ah, ñu yóbbu ko. Biñ ko yóbboo fekk Haaruna daaw la juddu woon, kon amul benn sikk sàkka ci ñoom luñ ci xalaat. Ñu ñëw jox ko Moussa rek, Moussa commencé di nàmp. Garde yi daw ñu ci jabaru Firawna na ba gis nañ koo xam ne mi ngi nàmpal sa doom. Gis ngeen loolee ñu ne jabaru Firawna commencé jël salaire di fay yaayu Moussa, Moussa di nàmp, yaayu Moussa di nàmpal doomam. Gis ngeen gaa yi loolu di xéewala, lu mu lay jàngal, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yàllaa ko sant sànni ko, Yàlla mu sànni ko, Yàlla delloosi ko, delloosi waale ko ak xéewal. Ay mi ngi noonu, ñu koy jox salaire am muy nàmpal doomam. Moo tax yonent bi alei salaam dañ wax naan as-saani'ul muhtasib, kiy liggéey te yaakaar payug Yàlla moo yaayu Muusa yem. Yow la menuisier la, maçon la, mécanicien la, kum mën a doon, nga la waaye lépp looy liggéey jublul maa ngi jaamu ji Yàlla comme maa ngi julli ji. Salaire bañ la cay fay loolu ab buuñaa la rek, waaye lan cay am mu jóge ci Yàlla moo gën a màgg foofu. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Sunu borom Yàlla kon mu ne ko nii day laa la defal nga dem ba màgg daa di wëlbatiku rey nit, ma musal la ca njàqare ak rey nit kooku nga reyoon. Te loolu it ci yeneen histoire dañ ko jàng, ca mooy Moussa ñaari nit ñi ngi xeex ci famille, kenn ki ci famille bokk bani Israël, ki ci def mi ngi nekkoon Xibti bokk ci njabootu Firawna. Moussa ñëw fekk leen comme waa Xibti yi dañu yàgg noggatu bani Israël, laajul daañu rek dóor waa ji ko feñ waa ji fa. Moussa jóge fa daw. Sunu borom mu ne maa la musal ci loolu. Nga dem Madiyana làqu ji fa pendant 10 ans di sàmm foofu. Gis ngeen pendant 10 ans nga nekk Madina di sàmm foofu, te loolu mbokk loolu nekk lu métti. Dëkk bi nga juddoo yaroo fa, Moussa ngi yaroo ci palais Firawna, ñëpp fonk ko, mu nekk ak ay frère am ak nekk yëpp. Yàlla nattoo ko 10 ans. Te bu ko comparé ak suñ 10 ans yi nga xam ne yaa ngi sa portable di wax ak sa baay ak sa yaay fa mën a toll, waaye 10 ans yoo xam ne amatul benn xabaar ci ñoom, loolu nekk lu métti. Moo tax suñ borom ne ko wa fatannaaka futuna, fitnaal naa la ay fitna. Loolu itamit ngelawaay bépp jeune war ca bàyyi xel. Mbokk sunu borom sa ab jaamam nga, su ko neexee fitnaal la, yaa ngi jàng échec nga, yaa ngi tukki yàqu na, yaa ngi am ay problème, waaye ngelawaay bul découragé. Soo delloo ci yenn téere yi lu mel ne Bidaaya wa Nihaaya Ibn Kasir ak yeneen ak yeneen, da lay wax Moussa fitna yu bari yi tegaloo woon ci moom, waaye gis nga mujjëm fan la mujj. Fatannaaka futuna. Loolu itamit sunu borom mu ne ko nag nga doog a ñëw nag ci dogal, maa dogalam guddi tey gi nga waroon a ñëw pour daje ak man. Te loolu it mooy waxu jullit, mooy qaddara allahu ma shaa faal. Lépp lu la dal da ngay jàpp li la Yàlla dogal. Mën na am da ngay gis ne lii day mooy la nga xam ne mooy li gën ci man. Loolu mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax. Sunu borom Yàlla da ngay gis sama benn mbokk El Hadj Fadil ko Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu may nettali seen benn collègue ci Senelec, dafa am benn inspecteur bu ko inspecté, gis ci moom ay défaut, mu dàq ko, mu def ko rapport ñu dàq ko. Waa ji ñu dàq ko mu sonn lool lool lool, waaye Yàlla mujj ko xelal mu créé benn micro entreprise am ci samp ay poto yooyu, Yàlla ubbil ko ci xéewal, mu mujj nekk am Loo xam ne ni mën na fay daanaka 10 cadre Senelec. Nee na ma chaque année dana jënd grand boubou bu baax ak xar bu baax indil waa ji ne ko jërëjëf ci dàq bi ma dàqoon. Yaa ngi su ko defee kon mbokk da ngay gis ni sunu borom Yàlla lum la teg jàpp rek lii la Yàlla dogal, ca nga ànd ak yaakaar sa borom ne incha Allah dana baax. Wallahi gis nañ fi ay ndaw yoo xam ni tukki yéen dem tukki yàqu na, ñu investiroon ci ay millions, ñu jàppoon na àdduna tukki na, waaye biñ ñëwaatee ci réew mi Yàlla may ñu leen xéewal yoo xam ne tey mën nañoo ëpp la njëriñ fukki tukkikat yoo xam ne réussiroon nañu. Looloo tax bul découragé mukk ci àdduna. Sëy bi tas na, qaddara Allahu ma shaa faal, lii la Yàlla dogal. Dàq nañ ma, lii la Yàlla dogal. Feebar naa, lii la Yàlla dogal. Oto ba tàkk na, lii la Yàlla dogal. Kaza wa kaza, lii la Yàlla dogal. Lii mooy dalal xolu julit. Summa jit ala qadarin ya Muusa. Léegi nag mu ne ko ay Muusa, lii lépp maa ngi la doon waajal di la tàggat ngir nar laa tànn def la yonent, astana'tuka li nafsi. Demal ànd ak sa frère ci Firawna, ndax moom kat da ngay gis ne moom ko bew la, waaye bu ngeen demee bu leen saggan ci sama fàttaliku. Ngalla waay julit, portable bi dañ koy chargé, xamal ne sa xol bi charge am mooy zikrullah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Est-ce que du ci fàttaliku Yàlla la xol di dale? Mooy bari leen di fàttaliku Yàlla fu ngeen mën a toll ci liggéeyukaay ya. Sunu borom mu ne xatta bu ngeen dee guerre di cawantey jaasi wala bal yi tax, ida laqitum fi'atan fazkurullaha fasbutu wazkurullaha kasira. Heure bu ngeen dajee seen noon sax leen di tudd Yàlla lu bari. Gis ngeen, wala taniya fi zikri, dem leen ci Firawna, moom dafa bew, waaye nag li muy bew bew, li muy saay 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 saay, na ngeen ko wax wax ji nooy ngiree mu fàttali ko wala mu ragal. Te it mbokk ngalawaay jaamu Yàlla bi, caga bi, góor jigéen bi, agresseur bi, kum mën a doon, heure boo koy waar bu ko ne yow alko nga, sawar nga jëm, kaza wa kaza, naxtaan ko, xamal ko ni de yoon bi nga nekk du yoon bu Yàlla gërëm. Te boo tuuboon tey Yàlla bàll lépp gërëm la. Moo tax suñu borom man koy wax ci Nazi'at nan la war a wax ak moom. Fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Soo demee ne ko ndax Firawna, ndax doo kaay ma teg la yoon booy selle. Firawna mi taxaw na ma Yàlla, Firawna mi rey des milliers et des milliers, ndax doo kaay ma woon la yoon boo xam ne da nga ci sell, ma jubal la ci sa borom nga bokk ci ñi ko ragal di ko jaamu. Loolee kon la ko sunu borom wax, fa quula lahu qawlan layyina, wax leen ko wax bu nooy, képp kuy waar nit war caa bàyyi xel, mi ngi noonu. Sunu borom mu ni qaala rabbana inna naxaafu an yafruta alayna. Muusa ak Haaruna ne ay suñu borom, ñun de dañoo ragal ci mooy gaawe jéggi dayo ci ñun, ay ñu ñëw rek mu rey gaawe ni, aw an yatgha, wala sax mu daal di gën a jéggi dayo ci loolu ba gën a rey bani Israil. Qaala laa taxaafa, mu ne bu leen tiit yéen ñaar, innani maakuma, maa ngi ànd ak yéen, asma'u wa ara, maa ngi dégg li ngeen di wax, di gis li ngeen di jëf. Faatiyaahu, dem leen ngeen dikkal Firawna, fa quula inna rasula rabbik, ngeen ne ko ñun de ñaari yonent la ñu bawoo ci sa boroom, fa arsil maana bani Israila wala tuazibhum, yónnil ànd ak ñun bani Israil te bu leen mbugal, qad jinaaka bi ayatin min rabbik, ñun de dikk nañ leen ci kaawteef bu bawoo ci sa boroom, wassalaamu ala man ittaba al huda, ca jàmm day dana ànd ak ka nga xam ne daa topp njubug Yàlla. Inna qad uhiya ilayna, ñun de waxyu nañ jëme ci ñun, ann al azaba ala man kazzaba wa tawalla, ne mbugal day dana dal ca kaw ka weddi ba pare wëlbati ko bañ a jëfe. Qaala fa man rabbukuma ya Musa, mu ne waaw kan mooy seen boroom yéen ñaar yow Musa? Qaala rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu thumma hada, mu ne suñu borom Yàlla mooy ki jox lépp lu mën a doon melokaanam ba, ay bind gam ko bind muy melokaanam ba, summa hada, gannaaw bu mu jubal ko ca la koy jëriñ. Qaala fa ma baalul quruni ula, mu ne ko waaw lan mooy mbiru maas yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon nag, muy maas yu jëkk yëpp mi ngi noonu. Mbokk, Yàlla tënk ne fi histoire bi, te mooy Muusa jóge na fa mu doon jéeyoog Yàlla ca Tuuru Sina, daa di yéeg si ne Égypte. Bim ñëwee daje na ak frère am ba Haruna, fekk moom it Yàlla waxyu na ko def ko yeneen. Sunu borom wax ak ñoom ne leen, dem leen ci Firawna ngeen waar ko, wax ko wax ju nooy.
Ñu ne Yàlla, ñun dey ragal nañu Firawna bu ñu gisee ñu koy wax bala ñoo yeggale sax mu rey, te ragal nañu sax lu yem ci ñun, dana gën a bew ak bew. Sunu borom Yàlla mu ne leen déedéet, dem leen te bu leen tiit, maa ngi ànd ak yéen, te mooy li ñu tuddee maiyatul xaasa. Sunu borom dana ànd ak ay jaamam ngir dimbali leen, jàppale leen, doonte ne am ñu tuddee maiyatul amma, mooy mboole mi jaam yi Yàlla ngi ànd ak ñoom. Waaye mu ne leen dem leen, maa ngi dégg, maa ngi gis. Te loolu it la jullit war a gëm. Mbokk, Yàlla mi ngi ànd ak ñun, ndax li ñuy def dara réeru ko ci, li ñuy wax lépp mi ngi koy dégg, te kattanam yegg na ci fépp. Loolu ngay xam ni ngi noonu. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee lii Muusa ak Firawna, ñoom it ñu ne ko, mu ne leen dem leen, bu ngeen demee ngeen ne ko ñun dey ay yonent lañu yu bawoo ci sa boroom, dañoo bëgg nga yónni bani Israil mu ànd ak ñun te nga bañ leen a mbugal. Te mission Moussa ak Harun ñaar la woon. Firawna kaay tuub dugg ci lislaam, ñun ñépp ñu sax jaamu Yàlla, wala boog bañ nga saxal sa kéeféer te may ñu ñu jël bani Israil delloo leen seen dëkk maam Yanqooba bañ jóge woon ci jamono yeneen ci Yàlla Yuusufa muy Palestine. Loolu bi nga xamee ne ni am na it ñu dolli ci na ko ñun day indil nañu la benn kawtéef bu bawoo ci sa borom yow, te jàmm day dana ànd ak képp ko topp njub. Firawna preuve yaa ngi nii, te mooy yat bi ak loxob Muusa bi. Ay Firawna kaay tuub, jàmm rek moo lay fekk. Képp koo xam ne topp na njub, jàmm la cay fekk. Ak lu moo doon def ci lu bon avant loolu, wasalaamu ala man ittaba al huda. Waaye Firawna, ñun kat Yàlla wax yu na ci ñun ne mbugal dana dal ci képp koo xam ne weddi na ay aayaam, wëlbati ko ba na jëfe ay ndigalam, ak koo mën a doon Yàlla mën dana la mbugal. Firawna daal dina bërëb ci pale bi, daal dina waaw Moussa, nga ne yéen kuy seen borom? Gis ngeen kan mooy seen borom ngeen ni comme moom ñu ne man maay borom ñëpp. Ñu ne ko ñun day suñu borom mooy ki nga xam ne lu ne moo ko bind jox ko melokaanam. Mi ngi noonu. Gaa yi xool leen jàkk ji yëpp, ndax mën ngeen fi gis ñaari nit ñoo xam ne benn lañu? Abadan. Génnal jàkk ji, tout le pays du Sénégal, abadan, tout le monde entier, amul ñaari nit ñoo xam ne benn lañu. Ku nekk Yàlla jox na la bind spécial boo xam ne yow rek yaa ko yeyoo, am déet? Mi ngi noonu. Démb maa ngi dégg ay xale yi waxtaan seen biir di wax benn maye bu ñuy maye. Ñu ne suñ càmm daa jógee ca àll yu sori, musul gis seet. Nee na bi mu ne cëpp Ndakaaru, dugg ci benn na gis armoire, jàkkaarloo boppam, daal di ne fii kii de dafa mel ne xam naa ko. Waaye ala kulli xaal, mbokk jullit, mi ngi noonu. Doomu aadama abadan doo dem ba gis koo xam ne dafay mel na yow mukk ci àdduna. Noonu nit la Yàlla jëlee bind mbott yi ñu nekk mbott, gaynde yi gaynde, nag boo gisee xam ne lii nag la, lee ñay boo gisee xam ne ñay la, ainsi de suite. Waaye boo daje woon téeméeri ñay it, borom ñay moom bu ñëwee dana xàmmee ay ñayam, am déet? Wala ci dañ koy léebu ñu ne sàmm koto mbott moo xam ba tey zoo, am déet? Ndax dara la Yàlla yemaloo. A'ta kulla shay'in xalqahu, ba pare summa hada, gannaaw ba mu jubal ko. Xoolal gaa yi, benn mbott, benn xar buy jur fii, mu jur rek nga toog di ko xool, nga toog 15 minutes, 30 minutes, gis mbott bi jóg ñett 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 ñett, dem ca tànk yaay ja fekk fa ween ba. Ku ko xamal loolu? Ñoo jàpp ween bi commencé caap caap di nàmp, ku ko xamal loolu? Ñaar ñu mbott yi judd fii léegi nga jël leen tëj leen ci nekk, balaa 15 jours nga gis bu góor bi commencé tëb bu jigéen bi. Ku ko jàngal loolu? Ay ata kulla shay'in xalqa, Yàlla mooy ki bind lépp ba pare hëda, jubal ko ci la nga xam ne moo koy jëriñ. Ah, loolu Firawna amu ci luñ ci tontu. Firawna mënu ko wax man maa bind dara, am déet? Firawna bindul dara. Léegi nag mu bëgg indi polémique ba koo booleeg mbooloo yi, na ko waaw yow lii ngay woote muy diina ju bees, waaw maam yi fi jiitu woon te ñoom nekkuñu woon ci lii nag, fama baalul qurunul awla. Gis ngeen loolee di ngay gis bëgg indi jafe-jafe Pour Muusa a wax ne dañoo nekk ci lii wala nekk ca la, waaye doonte ne dañ ci wax tuuti rek, Muusa nee na ko seen xam-xamu loolu ñoom lañu digge woon ma nga ci Yàlla, lépp lu ñu diggoon ñu ngi ko denc ci téeréem, sa borom Yàlla du fàtte te sa borom Yàlla du réer. Loolu mbokk insha Allah ñu ngi koy nar a yeggalee ci li ñu gis mooy àllarba bi di ñëw mbokk day tombeek Arafa. Ñuy ñaan góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp woor, te bu ñu xëyee suba dañu war a fas yéene julli iid. Kon guddi gi dafay nekk guddi Laylatul iid. Loolu moo taxoon ñu bëggoon bàyyi àllarba boobu bañ ci tafsir insha Allah. Comme alxames bi lañ nar a tabaski, àllarba ba ci nar a teg dana sori, kon àllarba bi tegu ci tafsir bi rek, bi tegu ci tabaski bi, ñu taxawal ci tafsir, donte ne dañ ko daan tëb, mais incha Allah àllarba bi tegu ci tabaski bi incha Allah daan tafsir. Mais àllarba yi Arafat bi moom caamin yi bëri buñ wooree duñ sawar a ñëw ci jàkka ji, ñu leen di ñaanal Yàlla nangul ñu ko te nangul ñu bépp jullit. Donte ne ni ngeen ko yëgee, Yàlla subhanahu wa taala dogalaat na Sénégal encore di am ñaari tabaski. Waaye xam ngeen ne àdduna bi kat da ngay dégg ñu naan ñooñu tabaski ñu néewee néew lañu, xanaa ci Sénégal. Waaye kay mbokk jullit ci àdduna bi bu ñu doon 1 milliard et demi, 1 milliard 200 yëpp alxames la ñuy tabaski, am de wala 1 million, 1 milliard 400 yëpp mën nga wax ne alxames la ñuy tabaski. Loolee kon ñu xam ne mbokk loolu mooy majorité. Alxames mooy yowmul hajjil akbar bi nga xam ne waa Makka ñoo koy def ca Makka, sunu borom xiiwal ga mu baawaan ko ci mbooli mi jullit, muy tombeek la Ibrahima doon def. Doonte ne nañ ko doon waxe daiman mooy dañuy ñaan Yàlla nangul ñëpp, ñaan Yàlla bu jëf yi juyoo it Yàlla bu mu yegg ci xol yi, Yàlla na Yàlla boole suñu xol ci nangul ñu. Kon insha Allah comme ñu ngi fas yéene itamit comme tafsir bi duñ ko defaat ci diggante bi, di yëgal mbooloo mi rek ne fii daañ ko taxawal julli tabaski 9h15 insha Allah, te mooy alxames suba bi bu dellu see. Yàlla na Yàlla nangul ñu, nangul bépp jullit. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.